Kon jullit bi li ko war na góorgóorlu njëkk a fexe xam diineem, ndax xam-xam lu moom minal mahdi ila lahdi, nit du ko weesu mukk. Feeg réere ngi bon, xam loo ngi baax. Ba nga juddoo nekk ba bañ la tëralee ci berceau bi ba bi ngay tëdd ci jaat gi, xam lu du fi weesu. Lépp loo xam lu bu doon benn masala it ci sa diine dana la jëriñ ëllëg njëriñ loo xam ne doo ko réccu mukk te doo ko xeeb. Ulama yëpp daje nañ ci ne Abubakar ak Umar kenn mënu leen a jot ci jëf, maanaam benn saxaabi yu amul benn mbindeef bu leen mën a jot ci jëf. Jëf nag dafa am martaba, am martaba moom mi ngi aju ci coobareel Yàlla ak tabeem. Jaam bu nekk dana la jox la ko soob, mën na jox nit maqaama yu toll ne yi ñu am, waaye nag ci jëf moom mel bunt bu ñu tëj la, mel ni mbindeef mënatu la jëf. Ci daje ulama yi mel ni mbindeef mënatu la jëf lu toll ne jëfi Abubakar ak Umar. Ñu ne te Abubakar jëf yi mu jëf yëpp li muy bari bari, fi mu jaar ci xunt ma ak li leen quarante woon ca lañ leen defoon blocus ca Cheikh ba, ak li mu jaar ci métit lépp ak jaan ji ko mattoon lépp lépp, li gën a tax mu gën a rawati mbindeef yi mooy bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee te arab yëpp daal di murtat, Musaylimatul Kaddaab ak al-Aswadul Ansi, ñoom ñëpp ñu daal di woote ak yonent, mbir mi jaxasoo, ñu bëgg a delluwaat na meloon. Te amul benn saxaab yi bu xelam xalaat ne ñeme nañoo dal ci jihaaraat, ndax ci fi mu ne nit ñi teexli ko nañ. Abubakar dong am fitu ak fayde ak mën a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci diggante boobu, ne ñi nga xam ne dañoo woote ne asaka yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek la suñu borom ne woon xuz min amwaalihim sadaqatan, jël ko benn doomu bëy bu gën a tuuti buñ daan jox yonente bi, buñ ma ko xañee rek danaa xeex ak ñoom, dal di dal ci seen kaw. Sidna Omar wax na lu nekk, waaye mujj xam ne Abubakar mii dafa am waxyu bu jógee asamaan moo dëgëral xolam ci lii, kon lii mooy dëgg, ñu soog a nanga ànd ak moom. Abubakar xeex ba delloo ci lislaam na nga xam ne noonu la ko yonente bi bàyyi yoon. Ñu ne loolu mooy ni ko fi nga xam ne diggante bu kenn mënu remplacer kenn ku dul
Abubakar moom benn bis Zayd ibn Amr ibn Nufayl moomu diggante waxtaanam ak Umayya ibn Abi Salt ci la dégg ne am na kon yonent boo xam ne mu ngi waaj a ñëw. Mu dem ci moom itam Mughiratu ibn Nawfal boobu laaj ko, mu ne ko ah kay am na yonent buy ñëw, wax ko ci ay meloom ay yëpp. Moo tax bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam xam lee ne yonent la, wax ko Abubakar rek dafa daal di tuub. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne maa daawtu ahadan ila lislaami illa walahu kubbatun illa maa kaana min Abi Bakrin. Mosuma woo kenn ci lislaam lu dul njëkk naa di diital lu dul Abubakar. Abubakar xam ngeen ne bu yonent bi ñëwee mooy mbindeef mi gën a foor ci jullit ñi, moom lañ tuddee Siddiq ndax dëggal gi mu dëggal, gëm Yàlla ba nga xam ne ku dulub yonent mun loo nekk ci kanamam, yëg suñu borom yëg goo xam ne fu mu toll mi ngi koy yëg. Mu taxaw itam ci yonent bi gënal ko lépp nga xam ne mënul toog diir te gisu ko, mënul toog te gisu ko. Abubakar Siddiq bi fi yonent bi jógee alayhi salaatu wasalaam mooy nekk xalifaam. Li mu nekk xalifaam it te saxaaba yi ànd ci, xam ngeen ne bi fi yonent bi tàmbalee jógee amoon na ay xëccoo yu bari, ndax waa Lansaar maanaam waa Madina ñi nga xam ne bi ñu génnee muhaajiroon yi saaba yi Màkka yi bi ñëwee ñoo leen dalal bokk ak ñoom seen kër ak li ñu am lépp. Ñu ne nun nooy ci nun la ci wuutu yonent bi di nekk. Muhaajiroon yi ñu jóge Màkka it ne ñoom xam ngeen ni xew-xew la boo xam ne Sidna Abubakar ak Sidna Abu Ubayda Amir ibnul Jarrah ñoo fekk la waroon a mën a juddoo ci mbir moom ci wuute ba àgg ci xeex ba ñu jaayanteeg Sidna Abubakar. Ñu sukkandikoo ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tawatee ba mënul julli jiite ji, dafa ne Abubakar na julli na jiite. Am na benn bis mu ne na jiite, dégg baatu Sidna Omar, mu xam ne kon Omar a jiite, mu ne suñu borom bañ na loolu ak malaayika yi, na Omar jiite, na Abubakar jiite. Moo tax saaba yi ne gannaaw yonent bi Abubakar doy na ko ci sunu diine, doy na nu ci sunu àdduna, nañ ko def xalifa. Abubakar moomu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaanee jóge Màkka dem al baytul muqaddas wala baytul maqdis, ñaar yëpp mën na nekk, ba jóge ca def miraaj bi dem asamaan ak yi mu ci dajeel yëpp, bi mu ñëwee nettali ko ba ñu bari ñu gëmoon dellu weddi. Waa Màkka yëpp loolu mënul dugg seen bopp, Abubakar rek ko gëm. Ñu ne waa Abubakar ndax dana gëm li na ñëw. Waaw yow li sa waa ji wax nag, mu ne lu mu wax, ñu ne ko moom nee na reere na fii dem baytul muqaddas. Mu ne da ngeen koy waxal lu mu waxul, waaye bu ko waxee dëgg la. Bi mu xamee ne nag yonent bee ko wax, mu ne waaw waaw gëm naa ko.
Ñu ne ko yow de lu ne dëgg, mu ne waaw, ah man ma di ko gëm ci lu gën a kéemaane loolu, ma di ko gëm ci xabaaru asamaan, Jibril mu ñëw ne Jibril nee na Jibril jógee ca asamaan ci diggante bu gàtt te duñ ko gis, ma gëm ko, kon kay looloo gën a néew. Xam ne Abubakar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ma doon am xarit Abubakar laay def xarit, waaye sama mbokk la ci Yàlla. Xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul xarit lu dul Yàlla. Waaye Abubakar moom ni mu doyoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu noonu la doyee Sidna Umar.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir xamal nu ngëmu ñi sësoon ci moom muy Abubakar Umar, bi mu ne ci biir banu Israël dafa amoon waajoo xam ne dafa jàpp nag wi di ko sëf, di ko war, di ko lottal ba nag wi walbatiku jàllo moom ne ko man de kenn binduma ngir lii, dañ ma bind ngir rat ak rendi sama ñam, sama yàpp ak sama soow di njariñal doomu aadama yi. Saaba yi ne yaa subhanallahi baqaratun takallamat, nag muy wax. Mu ne ah man de gëm naa loolu man ak maag Abubakar ak Umar. Noonu ngëm di fayee safara wi tàkk ba ci safara wu àllaaxira lay fayee ngëm merom suñu borom tabaraka wa taala. Abubakar nag ngëmam dafa àgg ci na nga ko seet ci sulhul Hudaybiya bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëggoon a dem Makka, bi mu yàggee Madina ñu namm Makka, ñu namm Makka lool fa mu jóge woon, namm Kaaba gi, namm béréb ya, namm lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fas yéene umra ji, dugg Makka umra ànd ak saxaaba yi. Bi ñu dikkee te yéefar yi dogale leen ni leen di ngeen dugg Makka, ñu dem ba àgg ci ne nañ signé pacte. Pacte bi niñ ko libelee lépp loo xam ne lii day woyofal nit ki ñu féetale ko jullit ñi, lépp luy avantage ñu jox ko waa Makka. Jullit ñëpp nag mer ba am naqar lool ba umra ji sax seen xel dematu ci, fàtte nañ sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abubakar ak Umar bi nga xam ne ñoo ci gënoon di kàngam, Alioune dafa nekkoon xaleel, Umar ki mu gën a naw ci jullit ñi muy Abubakar, mu dikk ne waa Abubakar ndax du noo ci ñoo ne ci dëgg? Mu ne ko axakaay. Ndax du waa Màkka yi ñoo ne ci caaxaan? Mu ne ko axakaay. Mu ne ko lu tax nag ñi duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw? Mu ne ko seede naa ne Muhammad Yàllaa ko yónni te du ko réeral, te lu mu ko sant lay def te fu mu jaar fa la. Mu ne ko man itam seede naa loolu. Dal dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ni mu waxee Abubakar. Mu ne ko Omar, ndax Yàlla akub yonentam bu ñu dogoo ci dara, Omar am na sañ-sañu di ca opposé. Sidna Omar tiit bay lox ba ñaq, nee na boo bis boobu ba léegi bu ma ko fàttalikoo di yokk samay jaamu Yàlla, di yokk samay sarax, di yokk samay balu, ndax suñu borom baal ma loolu le. Abubakar nag ni mu gëmee loolu mooy bu fekkonte ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam diisoo na ak ay jëmm, la mu wax di lu dëng ci xeli nit ñëpp, ñu jàpp ne lii jubul it, Abubakar moom dana ko gëmee ni nga xam ne noonu la mooy dëgg. Ndax lu tax suñu borom daf koo wan sirru jublu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lu mu jublu même bu aaya ñëwee génne ko ci, fekk na jamono yi mu cay jubloo ba ba aaya ji ñëw loolaa nekkoon dëgg, te loolaa doon njëriñal jullit ñi, te loolaa doon yoon wi jub. Abubakar suñu borom daf koo wan loolu, moo tax lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def rek mu d'accord ca. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi gàddaay gi bi mu ne dem na Quds, jóge Makka Madina, dem ko asamaan ba àgg ba jël Sidratul Muntaha, bi nga xamee ne Xaaris Ibnu Umayya ñëw na ne ko waaw yow da nga dem nga asamaan. Fekk Abubakar bi ñu ko ne waaw yow sa waa ji de ma nga fee ci jàkka ji di wax nee na dem na asamaan, dem na itam Quds ci guddi gi. Mu ne da ngeen koy waxal lu mu waxul. Ñu ne ko ma nga ne sa jàkka ji demal, ma ngi koy wax. Mu dikk, ñu ne ko waaw gëm nga li mu wax? Mu ne waaw waaw. Mu ne Jibril day jóge ca Sidratul Muntaha ak si ci xefiinu bët indil ko ay aaya, ma gëm ko, du ma gëm loolu. Waa ji ñëw ne Muhammad dem nga asamaan? Mu ne ko waaw. Mu ne
Naka noonu la Sidna Abubakar, maa fadlakum Abu Bakrin bi kasrati salaati wala sadaqati wala sawm walakin bi sirrin waqara fi sadrihi. Abubakar li mu leen gën a di julli bu bari, du koor bu bari, waaye secret bu nekk ci xolam la. Secret yooyu nga xam ne suñu borom mooy tànn xolu jaam ba mu koy def, jaam bu ko suñu borom jox, jox na la yiw wu bari.
Tasawuf li leen suñu borom teg dañ koo nangu ba tegoo lu ko ëpp. Benn aami di laaj benn suufi ne ko waaw 100 dërëm, 200 dërëm ku ko am lan nga war a génne asaka? Mu Ne ko su dee ci yéen de nit ordinaire yi juróomi dërëm ngay joxe, bu dee mun nag lépp la ñuy joxe. Mu ne ko waaw, loolu nga wax, ana kuy sa imaam ci loolu, koo ci roy? Mu ne ko Abubakar Siddiq. Bi ñuy waajal jaysul usra, te sallallahu alayhi wa sallam ne waajal leen lël bi, xare bi. Jaysul usra te tax ñu tudde ko jaysul usra, maanaam armée ñàkk ak jafe-jafe ak tar-tar, muy dem ci réew yu sori, war waay yi doyul, muy jamonoy tàngaay, doj yi ñuy jaar mën a wàjj nit ba mu ñor, ndox mi matul, lekk matul, dara matul. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ah, waajal leen lël bi. Bi Sidna Umar indee li mu am sotti ko, mu ne ko loo fa baal sa waa kër? Mu ne ko lu toll ne li ma indi. Sidna Abubakar indi, mu ne ko waaw, loo fa baal sa njaboot? Mu ne ko Yàlla ak yonent bi. Xam ne kon kooku li mu amoon lépp la indi, kooku moo àgg ci yàqin. Moo waroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis néew bi dox ci kaw suuf na xool Abubakar, àdduna medd la, dara takku ko ci, dara xeeñu ko ci moom, lépp la génne ci xolam ba mu set. Loolu moo taxoon mu nekk Siddiq. Noonu nga xam ne Sidna Abubakar seetul ne bu ma demee sama njaboot daañu xiif, ndax yëgatul, xamatul ne le ñam dana suural nit wala denc dara dana tax boo soxlaa faje ko, loolu lépp bu ko yëgati, bu ko xelam xamoon sax, xelam xamoon yëg ak yëgam li muy yëg mooy Yàlla dong mooy leel nit ki, mooy dindi ñàkk, mooy def lépp, mënatul la leneen, mënatul dugg boppam. Loolu moo tax du ne naa fi bàyyi lii, naa fi bàyyi lii. Xam ne Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ci ragal gi mu ragal Yàlla dem na ba nga xam ne su dee wax ak yow res wu ñu wàjj day xeeñ, ndax maanaam tàngaay bi mu nekk ngir ragal Yàlla moo wàjj res wi ba nga xam ne day xeeñ res. Waaye nag ahlu tasawuf lu ñu soxor soxor ci seen bopp ngir yërëm seen bopp, mais bépp jëf joo war a jëf.
Sidna Abubakar Siddiq radiallahu anhu dafa tollu jamono yoo xam ne buy wax res wu ñu wàjj di la xeeñ, lu mu woon res boppam la woon. Ragal gi mu ragal Yàlla, njàqare li mu dëkkee, jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo màggu boroomam, tàngaay yi muy jur ci biiram, ñoral res wi muy dund, buy wax muy xeeñ, buy noyyi muy xeeñ. Kooka moo tax Sayyidina Muhammad sallallahu taala wa sallam ne man araada an yanzura ila mayitin yamshi fawqa sara falyanzur ila Abi Bakrin. Képp ku bëgg a gis kuy dee te ku dee ba noppi te dox ci kaw suuf, xoolal Abu Bakrin. Dee googu Sayyidina Abu Bakar mooy sayyidul aarifina. Yoon wa mu jaaroon la aarifuuna billahi yi jaar, faw ñu taxañ ñu jaar ci yoon woowu. Yoon wi nag bu nu seetee dee yi daanu ne ñeent, bu nu seetee maanaam xadaraat yi daanu ne ñett.
Naka noonu Sidna Abubakar Siddiq bi nga xamee ne mi ngi jóge ci àdduna bi muy gaañu, mu woo Sayyidatina Aïsa radiyallahu anha di ko won li mu am ci alal pour nañ ko war a donne. Mu ne ko yow benn mbokk bu jigéen nga am ak ñaari mbokk bu góor. Mu ne ko déedéet, man ñaari mbokk ñu góor laa am mbokk mu jigéen. Mu ne ko aha kay, sa yaay ji am na doom ji nekk ci biiram te jigéen la.
Kon mbokk yi ngeen jéggal ma. Ma tàggu leen dem ci yeneen i itte.
Am naa mbég ci jataay yii, su ma sañoon muy man muy keneen ku leen mën a waxtaanal fu ngeen toll, muy man muy keneen ku leen mën a waxtaanal fu ngeen toll di ko def, fu ngeen toll di ko def. Ndax ko defee dana jëriñ dëkk bi lool, ko defee dana jëriñ dëkk bi lool, dana baax lool, dana baax lool, dana jëriñ jullit ñi lool, dana jëriñ jullit ñi lool.